Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne mooy buur bi fay jaam ñi seeni jëf, mooy aji tedd ji, mooy xéewalaakoon bi, mooy buur bi nga xam ne moo bind nit ñi, bind jinne yi, mooy aji jéggale bàkkaar yi ci jaam boo xam ne jéggalu na ay bàkkaaram waaye màng na it ay yiw ci weeru Saxbaan. Maa ngi koy sant, di tudd ak sellam, di tudd ak kaweem. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaam yayoo nañu jaamu ko, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom nguuram gi. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad mooy sangub mbooleem njabootu ko àddunaan gi, julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo ki ñooñam ak saxaabaam. Mbokk yi, li ñu bëgg a fàttalante tey mooy benn xadiisu yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, muy xadis boo xam ne bu mat di fàttaliku la. Ndax wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Suñ borom nee na yow mi nga xam ne fàttalee la war, del def foo toll ngay fàttali, ndax léeg-léeg nga fàttali ba noppi jullit boo xam ne ngëmam ci xolam jaare ci sa fàttaliku googee waaru ca mbaa mu jàjju. Xadis bi mooy ban? Yonent Yàlla Muhammad nee na doomu aadama ci nekk am na juróom yoo xam ne Yàlla daf la ko dénk. Mbokk yi, àdduna ji, kër gi ñu nekk di àdduna, kër la goo xam ne Yàlla du fi maye, dafay dénkaane rek. Waaw, te lu mu la dénk lu nekk bisa nga ñëw boo xam ne daf koy jël si. Alaaxira nag mooy kër goo xam ne lépp lu la fa Yàlla jox ak may la, te buur bu toll ni Yàlla du may ab jaamam ba noppi di ko nangu. Ndax lim ñuy jox ci àdduna te di ko jëlaat, bu doonoon ak may du ko jëlaat, ndax Yàlla jombante na di may ab jaamam ba noppi di ko nanguwaat. Waaye nag day kër goo xam ne ab jaaruwaay la, moo tax lu mu fiy jox doomu aadama rek lu mu koy dénk lay doon, bis day ñëw mu jël ndénkaane. Alaaxira nag ay kër goo xam ne bu nit ki demee daf fay sax, di fa xéewu xéewu yoo xam ne du am app, di fa dund dund goo xam ne du am app. Moo tax lépp lu ko fa Yàlla jox rek ak may la. Yonent Yàlla Muhammad nag nee na juróom a ngi nii yoo xam ne suñ borom daf ko dénk ab jaam te bis ngay ñëw mu jël ko. Mu ne ixtanim xamsan xabla xams. Am na juróom yu la Yàlla dénk, juróom yooyu na nga ci profité balaa juróom a ñëw. Bi ci njëkk mooy shababu ko xabla xaramik, sa waxambaane wii la Yàlla dénk muy doole ci kattan ci ndénkaane la. Nee na nanga ci profité ndax màggat a ngi ñëw, te bu màggat ñëwee li nga mënoon ci sa waxambaane dutoo ko mën ci sa màggat. Waaye wa sixatuka xabla saqmik, ak wér ndénkaaneel Yàlla la, te wér gu nekk ak wér di la jàkkaar loolu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad nee na jamono bi nga wére profité wul ci sa wér gi nga jox ko Yàlla, ndax wére dee ngi ñëw. Bi ko ñetteel mooy xinaauka xabla faqrik, koom mi la Yàlla dénk gaawal nga defal ci Yàlla lu baax, ndax ñàkk ngi ñëw, am am boo seen rek ñàkk la jàkkaar loolu. Kon profitool ci li la Yàlla jox nga defal ci Yàlla. Wa faraaxuka xabla suxlik, nee na boo féexee amuk jot profitool ci sa jot googee nga jaamu ca sa borom, ndax jota dee nga ñëw, jot gu nekk ak jota di la jàkkaar loolu. Waaye wa xayaatuka xabla mawtik, sa dund gi dee la jàkkaar loolu. Mbokk yi, dund gu nekk dee la jàkkaar loolu. Kon profitool ci dund gi nga jox Yàlla sa bopp te xam ne dee ngi ñëw. Juróom yi nag la Seexul Xadim jël way ko ne waxtani mu xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi. Seexul Xadim ay wax mu ne yéen jullit yéen taalibe yi, na ngeen màng ñee, na ngeen màng juróom. Waxtani mu la wax, màng leen juróom xamsan xubaylal xamsi, balay juróom a ñëw. Kama bihi amara xayrul insi, ni nga xamee ne ki gën ci nit ñi noonu la ko diglee, muy yonent Yàlla Muhammad, muy hadis bi ma jàng léegi, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mu ne awaluha shababu xablal harami, profitool ci sa waxambaane gi nga jaamu ci sa borom, te xam ne waxambaane gi du sax, diir ngay def ci àdduna rek ak màggat ñëw. Bu màggat ñëwee la nga mënoon ci lu baax lépp du too ko mën. Kon nag profitool fi ngay doone ndaw, nga xam ne boo yebalee say cër ñu nangu, Nga mën a tëb, mën a daw, mën a waaxu, am kàttan. Li mag mënta yëkkati nga mën koo yëkkati ci sa ñaari loxo. Nee na waxambaane googu ab diir lay def ci yow, màggat ñëw. Te boo xasee màggat nag, lépp lu la rawoon ci sag waxambaane da nga ko rëccu boo màggatee. Moo tax léeg-léeg da nga seen mag moo xam ne day am 70 at jàpp 80 at ba noppi sawar ci jaamu Yàlla. Bu déggee kàddu Yàlla ca jàkka ji jóg, fu jàppam fu mu teqali ko njàppam yeesal ko, ma ngay jàng Alxuraan, ma ngay jàng xasiida, ma ngay def lu baax, te fekk ma nga weex tar rek bi jaaw. Toogul ba doon mag di ko def de, daf ko miinal ay cëram ba muy ndaw. Bu fekkoon ne ndawam gépp da ko jël jox ko àdduna ak seytaane ak bànneexam ak bakkanam ba xëy doon mag, mënta jox Yàlla boppam mukk. Mooy mag ñi ngay seen ñu weex tar rek bi jaaw, yaa ngi leen fekk ca ba bi ba ñuy fo, yaa ngi leen fekk ñuy bëlot, yaa ngi leen fekk ñuy demyee, yaa ngi leen fekk ñuy wëriyee. Loolu ñu ne ci dëkki taax yi xam nañ ko. Da ngay gis mag mu weex tar rek bi jaaw, ma nga sax gënn ga ci gémmiñam di muqi di sànni, te naan dàqal, dab naa la, jàpp naa la, nangam naa, gañe naa la. Boo añ jotee nga dem añ, boo tëddee noppalu, bu ngoon jotee nga ñëw, ca ngay yarlu ba sa dund jeex nga faatu. Sababu ko xabla xaramik, suñu ndaw yi nañ ko jël jox ko Yàlla. Wa misluhu sixatu xabla saxam. Cheikhul Xadim nee na ci wax yonent Yàlla Muhammad, wér gi la Yàlla jox, wér dee ci topp, wér googee profité ca nga jàmm ci Yàlla, ndax wér gu nekk rek wér dee ci topp. Te boo wéradee kat ba tëdd ci sab lal, ca la sa xel di njëkk a dem mooy dee, ndax mbokk yi ku tawat rek sa xel dem ci dee. Waaw, du sababu su ndee nag, waaye day woo dee rek lekk, moo tax ku tawat sa xel dem ci dee. Boo tëddee ci lalu tawat rek ci la sa xel di dem ci dee lay doon. Te it la ngay njëkk a xalaat mooy li la rëccoon ci sa dund. Moo tax mu ne kon wér gii nga am, gaawal nga jox ko Yàlla te xam ne wér dee nga ñëw. Saalisu al ginaawu xabla al faqri. Bu fekkee ne Yàlla daf laa may am koom, nga góorgóorlu ca koom ma, defal ca Yàlla. Defal ci Yàlla nag, Yàlla du jëmm ju ñuy gis joo xam ne da ngay yëkkati di teg ci loxoom, waaye bépp jaamu Yàlla bu lot nga yëkkati teg ci loxoom, ci tegoo ci loxoom, ci loxol Yàlla nga teg. Am na xadis bu koy jàngale. Bépp jaam, moo xam sa mbokk la, moo xam jàmbur la, moo xam ku mu mën a doon ci yow, waaye xam nga ne am na aajo àddunaam, nga yëkkati ci ñaq wi la Yàlla wërsëgale, loo xam ne attan nga ko, nga jox ko ko, teg ko ci loxoom, tegoo ci loxoom, ci loxol Yàlla nga teg. Xinaaw ka xablal faqrik. Te boo xasee ñàkk nag, loo defutoon ci sa koom da nga ko rëccu. Te am am bu nekk ñàkk jàkkaarloog moom. Kon yow mi nga xam ne Yàlla daf laa dénkum koom, yaa ngee ko mbokk. Yasalunaka maa saa yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Boo defalee say wayjur ba noppi, na nga wëlbati ko ci say bokk. Koo ci gis mu yor ordonnance bu mu lot, dimbale ko ci. Koo xam ne dafa am feebar boo xam ne daf ko war a traité ci hôpital yi, te nga am loo ko dimbale, dimbale ko ci. Sa mbokkum jullit moo xam ne gis nga muy rafle te nga mën koo wodd, wodd ko. Koo xam ne gis nga ko mu ñàkk fu mu dëkk te nga mën koo dimbale ba mu am fu mu dëkk, dimbale ko ca. Xinaaw ka xablal faqrik. Sa am-am boobu nag bisa ngi ñëw boo xam ne da nga koy ñàkk, te boo ko ñàkkee loo ci defutoon ci lu baax da nga ko rëccu. Summa al faraaxu xabla suxlin yasri. Cheikhul Xadim nee na boo amee jot, jot gi profité ci nga jaamu ci Yàlla. Mbokk yi, doomu aadama ñaari poset rek la am, maanaam ñaari jamono la am, muy jamono bi muy liggéey ak jamono bi muy noppalu. Jamono bi ngay liggéey, da ngay liggéey ngir loo am ba mën cee teral sa njaboot, waaye mën cee faj sa aajo yi àdduna. Boo noppee ca liggéey ba nag, nga xam ne féex nga, nekkatoo ci sa bëribu liggéeyukaay, jot googu nga am balaa jote day ñëw, profitool nga jox ko Yàlla. Waaye bu ñu xëy ci suñ bërëbu liggéeyukaay, bu ñu wàccee, bu ñu ñëwee, li des ci suñu jot lépp ñu jox ko àdduna, ëllëg rëccu rek la ñuy jural. Moo tax mu ne sumal faraaxu xabla soxla yasri. Ba ko juróomeel mooy xaamisuhal xayaatu xablal mawti fa saari'u lil xayri xablal fawti. Subhanallah. Nee na juróomeel bi mooy sa dund. Dund gu nekk dee la jàkkaarloo. Te mbokk yi, wax naa ko fi ba tey, képp ku dem barsàq, la ngay njëkk rëccu mooy li la rëccoon ci sa dund nga mënoon koo jaamu Yàlla te jaamu woo ko Yàlla. Loolu la ngay njëkk rëccu. Moo tax mu ne xaamisu al xayaatu xablal mawti, sa dund gi dee jàkkaarloo moom, te lu yàgg-yàgg dee ñëw. Aka bari ñuñ bokkaloon nekk fii te tey jii ñu nga barsàq tëdd, te ñun ñëpp leen di fekk insha Allah.
Yàlla nañ fa yóbbaale yiw. Xaabisu al xayaati xablal mawti. Kon nañ góorgóorlu ci dund yi, jox ko suñu borom balaa dee ñëw. Fa saari'u lil xayri xablal fawti. Cheikhul Xadim nee na gaaw leen jëm ci yiw bala moo faat, ndax ku xas faatu loo bëggoon ci lu baax du toog mën a def. Kon fi ngay dund deewagoo, farlu ci lu baax. Mbokk yi, Cheikhul Xadim ci lii la nekkoon. Wax naa ba tey it ne mag ñi mu àndaloon ci lii la leen doon yar, ci lii la àndoon ak ñoom. Jamono jii ñu nekk nag jamono la joo xam ne ju mat a moytu la, ndax sama classe gi nga xam ne àdduna lañ bëgg, moom la ñuy wut, moom la ñuy rëbb, bari nañ lool ci jamono, te ku leen diglu rek sànku, ndax duñ wax nit mukk lu koy jariñ, mbaa lu koy sawarloo ci jaamu Yàlla, mbaa lu koy tax a farlu, mbaa lu koy tax a bàyyi ay tere. Déedéet, moom koy saa su ñuy wax ak yow dañu lay wax loo xam ne bu ñu la ko waxee sa xol bi fees dell ak mbégte, nga daanu jël. Boo daanu jël ba noppi la ne woon ci say poos lépp nga yëkkati ko jox leen ko. Mbokk yi, yoon wi ñu nekk di yoonu Cheikhul Khadim, yoonu yitte ju kawe la. Léeg-léeg danaa di faral di dégg ci sunu waxtaankat yi ñu naan ñu yoon wi du yoonu julli yu bari, du yoonu koor yu bari, du yoonu sarax, du yoonu aj Màkka, yoonu Pastef la, yoonu Pastef. Pastef waaw mbokk yi, julli gu bari, koor gu bari, sarax yu bari, jàng Alxuraan mu bari, salaatu ala nabi yu bari, boo ko génnee ci yitte lu cay des dara dul ca des. Mbokk yi, yoon wii Cheikhul Khadim daf koo sanc ci yoonu ci yitte. Cheikhul Khadim bi muy ñëw jamono dafa fekkoon ay waajuram ak i maamam di jàngale Alxuraanul karim, doon ay doomi soxna, di ay niti xam-xam, di ay jàmmkati Yàlla. Bi waajuram génnee àdduna mu wuutu ko ci daara ji di jàngale na waajuram doon jàngale, muy Alxuraan ak xam-xam. Nee na yonente Yàlla Muhammad moo ko feeñu, saafahani la wax rasulullahi, nee na dafa tuñanteeg man. Loola kon du ci ay nelaw, dafa tuñanteeg man ne ma rabbi asxaabaka bil himmati waraatu rabbihim bi darsi faqat. Xaadim, yaral sa ñoñ ñi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese, yar leen ci yitte ju kawe. Mooy nañu fexe ba lépp lu ñu gis ci lu baax loo xam ne nitu Yàlla amoon na ko, buñ ko jombale seen bopp mukk, nañ xar seen tànk tubéy, feddali seen laxasaay, fexe ba la nit Yàlla yooyu amoon ñu am ko. Moo tax suñu mag ñii àndoon ak Seexul Xadim, mag ñu njëkk ñi gënuñ leen de, dañ leen a jiitu rek waaye gënuñ leen ci lu wér. Ku leen xam jàngat seen dund lañ toggoo woon ci lu baax, fañ yeggoon ci ragal Yàlla, fañ yeggoon ci jaamu Yàlla, fañ yeggoon ci ay jikko yu rafet, ku ne xam na ne ñu njëkk ñi gënuñ leen, dañ leen a jiitu rek mbokk yi. Loolu mooy yitte ju kawe, loolu la Seexul Xadim doon dund, mag ñi mu àndaloon ñëpp ca la leen doon yar. Kon mbokk yi, yoonu yitte la. Aljanna Seexul Xadim daan wax ne kenn moomu ko. Wax Sëriñ Tuubaa laay wax de, Seexul Xadim nee na àjjana kenn moomu ko, nee na àjjana alali Yàlla la te ku ko jaamu doo ca dem. Subhanallah, lu mat a dégg la. Seexul Xadim nee na aljana ku la ko yombal moo la ko xañ, képp ku la yombalal àjjana rek moo la ko xañ. Moo tax bu ñu toogee naan ñu la matoon a def lépp sëriñ bi def na ko, sëriñ bi ne déedéet, daf daa wax ñi mag ñi, daf daa wax mag ñi ne leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla. Ahmadu mii day jaamulu kenn Yàlla mu tëdd. Lu mat a dégg la. Kon nag nañu bàyyi li ñuy wax naan ñu sëriñ bi li matoon a def def na ko. Ba muy julli kenn ñi mu wutoon a julli, ba muy woor kenn ñi mu wutoon a woor. Aha kay, waaye nag defalu ko woon kenn, boppam daf ko doon la ko doon defal. Ba muy julli boppam la doon julli, ba muy woor it boppam la doon wooral. Jëmm ju nekk nag sa jëf rek lay wéttali ci sa biir bàmmeel. Tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat. Sëriñ Tuubaa mii ñuy wax liggéey na ab liggéeyam dem na. Léegi nag li ci des mooy walakum maa kasabtum, kenn ku ci nekk nag sa jëf rek nga yóbbu ci, nga yóbbaale ci sa bàmmeel. Kenn du yóbbaale jëfi jàmbur ci sa bàmmeel. Lu mat a xam la. Jëfi Seexul Xadim kenn du ko yóbbaale ci sa bàmmeel. Kenn ku ci nekk sa bàmmeel sa jëf nga ci yóbbaale. Ndax moom kat li muy sopp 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 yonent Yàlla Muhammad, jëfi rasulullahi doyu ko woon. Déedéet, daf koo bàyyee woon ak jëfam kay taram jëf-jëfi boppam. Moom la yóbbaale bar sàq ba muy dem, yóbbaale wu fa jëfi yonent Yàlla Muhammad. Nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp mbokk yi. Suñu waxtaankat yi dañ koy wax ci plateau télévision yi, ñun ay murid lañ, ñun ay taalibe lañ, Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, Sëñ Tuubaa rek la ñu wóolu, Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg. Mbokk yi, léeg-léeg nit di fëggub dënnam Sëñ Tuubaa rek laa bëgg, te fekk ne déedéet.
Maanaam li nekk ci poose ñi bëgg Sëriñ Tuubaa loolu la bëgg, waaye nag ngir mu jot la nekk ci seen poose da leen ni daaneel ay jël, ndax ku daanu jël joxe la ko yoroon. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ku ko bëgg du looy wax ci làmmiñ, du lu ñuy wax ci ay plateau télévision yi. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ku ñu dund la, Cheikhul Khadim des koy roy, Cheikhul Khadim ku ñuy yëg la, waaye du la ñuy waxtaanee nit ñi di daanu jël. Cheikhul Khadim li la mën a jariñ ci moom mooy nga dem gëstu ci ngiiram mi mu nekkoon, àndoon ak ay mag doon leen ci yar, àndoon ci ak ñoom, nga gëstu ko ba xam, nga góorgóorlu nag teg ca sa tànk sa kem kàttan, lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Lii daal mooy jariñ li ci Cheikhul Khadim. Dégg naa barki démb benn waxtaankat ne loola nag ñu baal ma, jubluwu ci kuréel sama classe gi, naan léegi bari na fi tey jii ay waxkat yoo xam ne ci sariya rek la ñuy wax, sariya rek. Ab waxtaan ko ku siiw ci yoon bi, ñëpp di ko déglu, mu naan léegi sariya rek la ñuy wax, sariya rek la ñuy wax. Kéemaan yi Sëñ Tuubaa def léegi ñëpp dañu am complexe wax ko. Mbokk yi, ku waxul sariya ci looy wax? Cheikhul Khadim sariya rek la ñu doon wax, ndax sariya la ñu doon jàngal, moom jàngalu ñu woon boppam. Li mu am ci digganteem ak Yàlla lépp dafa jëfal Yàlla ba am ko, waaye tëddul woon di nelaw ba am ko. Kon nag ñun li ñu war mooy ñu dem góorgóorlu, ñu dem jëfali Yàlla. Cheikhul Khadim du ko ñuy dab de, Cheikh Saliou Mbacké daana ko wax, waaye nag ku ko roy rek wuuteeg say maas. Subhanallah. Mbokk yi, waxi daanu kër yi ñuy wax ci yoon wi nañ ko moytu, te ñu dem diglu ñu ñuy wax Yàlla nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, Cheikhul Khadim nee na. Te la ñu lay wax lépp boo ko xoolee ca bopp ba ba ca cat la, doo ca gis lenn loo xam ne seen bakkanu bopp la. Da ngay gis ne lépp moom mbir la moo xam ne loo ci jëfe rek yaa koy jariñoo. Nañ dem diglu ji ñooña, te ñii ci terrain bi nañ leen moytu, seen bopp rek lañ fi nekkal. Lu ñu soxla ñuy wut, warukaay ba waruwaay bu ñu war la ñu wut, kër guñ dëkk la ñuy wut, alal ju ñu def ci seen poste la ñuy wut. Moo tax nangootu ñoo jàngal Seexul Xadim. Ay karaama ki xar baax rek la ñuy waxtaane. Seexul Xadim du karaama, du xar baax. Seexul Xadim alxuraan ak sunna ji wër péng la, ñu bokk xam ñun ñëpp. Sëriñ Saliou Touré ci lay daanee la, mi ngi fii ci Thiès, la dale ci Cheikh Abdoul Ahad ba nëgëni xalifa général bu fi toog moo lay représenté Thiès. Dafa am benn waxtaan boo xam ne daf ko wax, waxtaan wa tàng lool, mu soññ taalibe yi ci jaamu Yàlla, soññ leen ci maandu, soññ leen ci ragal Yàlla. Ba muy daaneel dane lii ma wax ne kum neex nga gëm, kum neexul nga, kum neex nga weddi, waaye daal bu fekkee ne Yàlla bég na ci, yonent bi bëgg na ci, Sëriñ Tuubaa bëgg na ci rek, man doy na ma sëkk, ku ci bëggut yaa xam. Waaye lii la ma Sëriñ Tuubaa wax loo daan ne yoonu murit daanaa ci wax ay wax yu rëy rëy, wax yu kéemaane, waaye nee na bis la ma Seexul Xadim feeñu feeñu gu wér, ne ma hee bàyyee sama taalibe yii ngay wax, yii nga leen wax, digal leen ñu jaamu ji Yàlla, digal leen ñu jaamu ji Yàlla, digal leen ñu jaamu ji Yàlla, daan ne mes.
Daanaa wax ci mouridisme lu rëy rëy, waaye benn bis la ma feeñu feeñu bu rëy ne ma bàyyil ma lii ngay may waxal taalibe yi, ne na ngay ma leen di waxal nañuy jaamu ji Yàlla, nañuy jaamu ji Yàlla, nañuy jaamu Yàlla, nemes. Gannaaw lii la ma digal nag, lii laa sañ a wax, ku yebu gëm, ku yebu bañ a gëm.
Te Serigne Saliou Touré nag ku mat a jàpp ay waxam la, ndax ñëpp xam nañ ko ci ragal Yàlla ak ku mbaax. Te moo wax lii, nee na wax, nee na ay kéemaan rek laa daa wax ci yoonu murit, waaye Cheikhul Khadim moom ma feeñu ne ma hee bàyyi lii ngay wax sama taalibe yi, digal la ñu jaamu ji Yàlla. Nee na wax ma ko ñett yoon ba noppi ne mes, gisatuma ko. Kon nag mbokk yi, taalibe Cheikhul Khadim yi, ku leen wax lii nga leen war a wax.